Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la.
Naby Vision.
Moo ñëw ci sa waa ji di Malick Thiandoum. Gis nga Malick Thiandoum, Malick Thiandoum, yow laay waxal. Dama bëgg nga nekk nit te bàyyi sa doftal nga nekk ci dëkk bi. Yow yaa ngi jóge dëkk ba amoo dara, nga jóge dëkk ba ñëw fii pour wut si liggéey, nga ñëw ñu jël la ngay liggéey télé, nga loué parcelle, loué parcelle, kër amoo ko, dara amoo ko, nit ñi di la suturaal. Tey nga bëgg taxaw nekk fi di duula ka dajale di fen. Yow boo taxawee, yow Malick Thiandoum, taxaw ne affaire góor jigéen yi, ah Jean-Luc Mélenchon bu mu ñëwee moom ak Sonko, ah fële nu mu tëddee université, ah taxaw ci kanam el naan affaire góor jigéen, ah man maa njëkk a daganal affaire góor jigéen, kii bu France, mairie bu France, nu mu tëddee assemblée nationale bu France. Ah donc yow Macky Sall bu ñu waxee waxu góor jigéen, Macky Sall dafa bañ ne loolu duñ ko fi daganal. Ah yow yaa dégg ndey Macky Sall wax loolu, yow Malick Thiandoum, yow yaa dégg Macky Sall wax loolu. Bàyyi leen seen duuleeg seen naafeq yu metti ngeen nekkee. Malick Thiandoum, yow tu es un responsable, yow sax moto responsable, moto kilifa, parce que mag bii duul di dajale di day sa tubéy, yow moto kilifa. Après nga ne yow nu mu tëddi Ousmane Sonko, maanaam moom bu ñu ko laaj dafa ne dafay day daganal loolu nga wax. Ousmane Sonko, nga xool Ousmane Sonko, xool Macky Sall, kan moo war a gën a ñemee daganal affaire góor jigéen Sénégal? Pour yow Malick Thiandoum, yow laa laaj. Yéen ñëpp ngeen ay doomeeraam. Yow Malick Thiandoum, vrai doomeeraam nga, yow doomeeraam nga, duulkat nga, fenkat nga, soskat nga, jabolisikat nga yow. Moo tax yow doo am dara. Sa duul yi metti nga war a téye, moo tax doo am gat. Moo télé boo dem ñu dàq la. Yow télé boo dem ñu dàq parce que mënoo am dara. Yow da nga ñëw dugg, yow doo géwél, ñëw dugg ci géwél yi, liggéey géwél yi ngay def. Yow da nga war a jóge ndey foofu nga nekk, yow foofu du sa place. Yow da nga dem toog fee, bàyyi géwél yi nekk seen place def seen liggéey. Yow doo géwél, yow ab séeréer bu bon nga, yow doo nekk nit. Naan ay non, Macky Sall dafa bañoon lii dagalan. Non, Macky Sall yaa kii nu mu tëddi Thiandoum, yaa ngi tàngal sama xol. Kilifa da nga def yëfu kilifa, kilifa da ngay waxinu kilifa, kilifa da ngay def definu kilifa. Mais kilifa bi toog télé di duul ka jàll daje sa kanam gu bon gi, sa ñuulaay bu bon bi, sa gàttaay bu yow, xaw ma sax laa lay wax. Yow ñàkk nga fayda quoi, amoo porte, amoo place, moo tax fa dem ñu dàq sa ndey.
Moo demee daaw, képp ku doon sa soppe ak ku la bëgg ak ku lay suivre, lekkatutoon, naanututoon, nekkoon si njàqare ngir lan? Diabolisation bi ñu la doon def, ñu la ne yaa ngi daw nga dem nga Bissau, yaa ngi ci rebelle ya, yaa ngi ci bois sacré ya, ndeysaan. Waaye bi bis bi delsee, weer bi dellusi, nga génn jàkkaarloo fi nga xam si ni tey mooy utukaay xam-xam ci ñi wàllu nasaraan.
Naby Vision.
Muy Cheikh Anta Diop. Sa mboolem soppi bég, mboolem kuy africain bégaat ngir kàddu ya nga fa yëkkati. Salaam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, maa ngi lay ñaan nga abonné, bu abonné gul nga partage, nga aimé. Gàcce ngalaama suñu wàcc ak seen wàcc. Doo rusloo ku la bëgg, doo rusloo ku la topp, doo rusloo ku la doyloo ci wàllu àddunaam. Fu ñu lay xaar boo ñëwee dem fu gën a kawe fa say soppi di xaar ci say kàddu ak ci say doxalin. Démb sa image dafa siggil képp koy africain, siggil ñi nga xam si ni tey doon nañ xeex, Nelson Mandela, Thomas Sankara ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Nga wane ne Afrique dafa war a moom boppam. Nga taxaw ci ki nga xam si ni tey àdduna bépp ngi lay déglu, nga jël say position yu leer ci wàllu góor jigéen, ci wàllu CFA, ci wàllu armée français. Mais li ma leen di ñaan, yow ak président de la république mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñun yàkkamtiwuñ, ñun am nañ temps pour gouverner 50 ans, bu yàkkamtiwuñ. Waaye lépp lu ngeen di jël, na ngeen ko jël ci na ngeen ko war a jëlee. Wàññi dund gi, wàññi location bi, jëlee fi armée française bi, jëlee fi CFA bi, bàyyi leen ba benn bu ne ba temps jot, ndax lépp ay procédure la.
Naby Vision.
Waaye bu leen profité def loo xam si ni nit ñi duñ ko appliquer, mu andi ay fitna.
Daaw defoon nañ ko fi, am ñu ko fi defoon, wàññi dund gi te kenn wàññiwut, wàññi location bi te kenn wàññiwut. Kon ñun soxlawuñ loolu. Jël leen seen temps lu ne ba ab ba jotee ngeen jël ko, ndax ñu mën ñu gis suñu bopp, ndax ñun yàkkamti wuñ, ndax ñun danañ leen gunge, ndax réew mi soppeeku, Afrique soppeeku, ba lépp luñ moom ñu téelaat ko suñu bopp. Ku bëgg a liggéey ak ñun, ñëw liggéey ak ñun. Kenn ku ne la nga ci war a gañe, nga gañe ko ci. Te li nga wax démb nag daf ñuy fàttali keroog bi Yàlla wax yonent bi, waxal yéeféer yi ne leen léegi mbir mi leer na, bu ñu la teree jaamu Yàlla ji nga gëm, waaye yow itam bàyyi leen ñoom ñu jaamu liñ gëm. Loolu mooy àdduna. Lakum diinukum waliya diin, laa ikraha fi diini. Kenn amatul force nit nekkoon da ngay gëm nangam force, comme ñoom liñ européens yi liñ bëgg ñun gëm loo ñu ko, mooy ci wàllu homosexualité. Déedéet, ñoom nañ ko gëm, am nañ ci droit, waaye ñun gëmuñ ko, bëgguñ ko, d'accorduñ ci. Kon bu ñu ko forcé. Kon te lii mooy position jullit, lii mooy position sénégalais yëpp. Yàkkamte wuñ nag, ndax lépp loo gis.
Naby Vision.
Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Képp ku la bëggoon, képp ku la doon ñaanal Yàlla, tey la gën a continuer di ñaan Yàlla, tey la gën a takkaayu. Loolu Alquran di wax ne wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas, bés yi day ëlbatiku. Kon képp ko am yaa ngi ci benn mbir di ci dox, maa ngi lay ñaan nga gëm ko, nga dëggu si. Bu la ñëpp bàyyee, taxaw ci bu nekk dëgg la, ndax Yàlla dafa lay nattu seet ba xam dëgg la wala du dëgg. Alif lam mim, ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuuna wa laqad fatanna alladina min qablihim falya'lamanna allahu alladina sadaqu wa liya'lamanna al-kaasibin. Kon lépp looy nekk rek dëggu ci, bu la si ñëpp bàyyee nekk ci, bu ñëpp ñëwaatee tamit continuer ci, waaye da tegu ci dëgg. Kon Yàlla na Yàlla jàmm, Yàlla na Yàlla defal leen sutura, defal ñu tawfiq ak taysir ak salaahu umur. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa ngi la ñaan nga abonné, nga partage, nga aimé. Wa shukran.
Salaam salaam, j'espère que lépp mojji, alhamdulilah. Non gars yi, Sonko il faut ñu koy ñaanal quoi bu baax, parce que ndeysaan dafa bëgg Sénégal ba bu ciy wax
Naby Vision.
Du sol ay gants pour wax li nga xam ne moom la bëgg a wax, waaye aussi cofeelam ci Afrique gu souverain, bu ciy wax du sol ay gants comme ñeneen ñi niñ koy defee, moom du def loolu. Looloo tax nag saa yu génnee wax mu def tache d'huile au niveau mondial, parce que boo xoolee démb Mélenchon bi mu ñëwee, depuis mu ñëw visiter président Ousmane Sonko, visite de courtoisie boobu nga xam ni ci wàllu politique nag moo tax may wax parti, lu bari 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 dox na seen diggante. Moom Mélenchon wax na Sonko: yow yaay kan ak africain yi ban bët lañ lay xoolee, waaye àdduna bi aussi niñ lay xoolee. Sonko aussi ne ko wax Mélenchon aussi, comme moom it ndawu France la te ab leader politique la, wax ko ni ñun suñu position du changer mukk, ba ñuy nekk opposant ba ñuy nekk au pouvoir.
Naby Vision.
Lañ doon wax moom la ñuy continuer di wax, respect mutuel rek. Waaw, parce que ñun amuñu benn complexe ci kenn, waaye aussi suñu souveraineté dañ koy, maanaam dañ koy réclamer, waaye aussi dinañ def le tout pour que souveraineté boobu bañ a yem ci ay wax. Moo tax nga am leader bu mel ni Ousmane Sonko, Afrique sax mooy rêvé lu mel noonu. Te démb vraiment wane na carrément que ni c'est un vrai leader. Voilà, c'est ça. Lii nag dañ ko soxla lool ci njiit. Voilà, am fulla, am fayda, xam li ngay wax, xam li ngay def, sinon dañuy yeb la. Te ñun tollatuñu foofu, ñun soxlawuñu Wala koo xam ni dañuy jéem a di voilà, respect rek ci gàttal.
Naby Vision.
Waaw, soo bëggee wax ak ñun, respect. Soo bëggee jëflante ak ñun, respect. Voilà, président ma ngay doxal ni mu war a doxal, ndeysaan, son excellence ak fu la jëg fayda ji. Premier ministre di ko feelu ci wet gi ci politique ak fulla ak fayda. Ko am loolu, looy wër leneen lay wër, mais soxlaatoo wër leneen. Tey beaucoup de pays africains Soxla nañ Ousmane Sonko wala ku mel ni moom. Am na benn suñu mbokk africain bu ma doon waxtaanal un jour, tu sais ce qu'il m'a dit?
Naby Vision.
Dani ñun suñu sañoon Ousmane Sonko day ñëw suñu dëkk, ñu defal ko nationalité, ñu jox ko suñu réew, mu teel ñu. Xam nga loolu dafa am lu bare bare bari lu ci nekk. Comme Yàlla def na nag Ousmane Sonko mu nekk suñu leader politique, waaye nekk suñu autorité publique, ñun ñoo ko war a protéger, ñun ñoo ko war a gunge ci li nga xam ni moom lay woote, waaye aussi ci li ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sant moom ak gouvernement am pour que mu am réussite totale. Ñun rek ñoo ci mën a jàpp, ñun les 54% yi nga xam ni ñoo porté woon projet bi ba votel ko, te mu feeñ bu baax démb ci discours am bi muy wax ak Mélenchon pour def clin d'œil aussi Macron mi nga xam ni
Naby Vision.
Certains médias français yi nga xam ni daanañ wax ci suñu président, daan am nuñ ko qualifié, mu wax ko carrément que ni les 54% ñoo décidé lii, te loolu kanam la jëm. Maintenant nag bu fekkee ni nag la France daf ñoo bëgg a yaakaar ba pare bëgg ñoo yeb, loolu c'est fini, c'est fini. Buum gi dañ koy dog par A ou B, kenn du ci gaañu nag, parce que moom wax na ko, menacé wul kenn, waaye li muy réclamer mooy la souveraineté, le respect mutuel. Ah, ça c'est clair, loolu moom mënul ñàkk ci réew. Saay dañoo nekk ci monde boo xam ni dangay toog fi ngay toog xam lu bari. Kon donc manipulation mënul jàll, c'est pas possible. La position de la France en Afrique, bu bëggee mu continuer, mi ngi dépendre ci la France. Te Mélenchon ci boppam loolu la comprendre.
Naby Vision.
Te moom en tant que leader politique di laaj réew bu ñuy wax France te bëgg koo defar, bëgg xool ni muy jëflante à l'avenir entre maanaam les pays africains et la France, moo tax mu ñëw de di def tournée. Ah, parce que kooku il a bien compris la position de certains leaders politiques africains. Il a très tôt compris ça, moo tax mu jóg. Te la porte de la souveraineté africaine, c'est Ousmane Sonko. Mu neex ñu, mu naqari ñu, parce que jaar-jaaram wane na ko, discours am wane na ko, fullaam ak faydaam wane na ko. Te loolu Mélenchon wax na ko
Naby Vision.
Ci seen conférence de presse wax na ko: yow Ousmane Sonko, yow yaay kan ak africain yi fi ñu la teg. Waaye aussi les autres pays ñiy wax naan les grandes puissances, xam nañ yaay kan de. Fula rek fu lay jaay Dakar de, sinon ma jam jeexal ko. Voilà, kon donc li may wax naan dañoo war a ñaanal Ousmane Sonko, gunge ko, respecté ko, gën koo jox cër sax. Doo leen dégloo démb bu baax position bi mu am ak Tenir muy un message fort pour les autres pays, soi-disant les grandes puissances.
Naby Vision.
Même buñ ko nekkee sax, waruñoo tax, warul tere li ñu bëgg ñu wax ko ci wàllu liggéey, ndax Yàlla dimbali nañu, am nañu li nga xam ni ñun mën nañ ko teel suñu bopp, doxal ko. Te coow lu jib baga ma ni baldu sagar du tàkk bal du xeeñ, comme niñ ko defee ci élection yi.
Noonu lañ koy defee, di ko doxalee noonu sans problème. Ku ci gisul sa bopp nag, noo muñal, waaye li ñu bëgg xam nañ ko, li ñuy def xam nañ ko, te fi ñuy jëm.
Naby Vision.
Ragaluñ, waaye lépp day tegu ci xam-xam, tekk tey. Kenn du ko demee parax parax, kenn du dem ak euphorie, kenn du dem ak ay yenn détails, non. Ah waaw, on y va sûrement, waaye lentement aussi. Voilà, donc les aspirations des peuples sont là. Voilà, donc peuple bi leen rek la soxla, mooy souveraineté, te loolu la ñuy xaar ci nos élites. Et c'est Aussi, hein.
Naby Vision.
Donc mënoo nit ki mënoo koo yaakaar ba pare bëgg koo yàpp, loolu c'est pas possible. Loolu tax nag démb Ousmane Sonko li muy wax Mélenchon yëpp, c'est un message fort pour la France, mais pour les autres aussi. Donc ñun dañoo war a ñaanal bu baax suñu président Ousmane Sonko. Ku am ku mel ni moom, wax dëgg Yàlla, lan lay doyee leneen?
Naby Vision.
Président Sonko, merci.